Ne ko dund de mën naa mat 100 at baa mu manqué ko. Waaye dund dëgg mooy nga dund ngir sam réew. Loolu la dénkoon doomam bi doomam tàggu ko di dem armée. Keroog bi ñu demee bay denc ba paa bi jóge fi di faatu, doom ji daf ne loolu mooy baat bi ko baayam bàyyee bu mu xam ne wóor na ko ne maanaam dina ko jariñ. Mooy def ko ne woon dund de mën naa mat 100 at wala mu manqué ko. Waaye dund dëgg da ngay dund ngir sa réew. Loolu nag dama koy woo ci étudiants yi, woo ci man mii di wax, woo ci ñiy déglu, woo ci police ak gendarmerie ak ñëpp, ak ba ci état du Sénégal, ñu xam ne dund ay 100 at di wàññi di dem du dund dara. Ndax bu dee dund ak sa bopp rek, xar mën na ko, béy mën na ko. Waaye dund dëgg nag bu ñu koy wax mooy kii dund ngir réewam. Kon loolu defe naa moom la tubaab yi di wax acte patriotisme. Li am nag mooy étudiants yi ay kilifa lañ, ay borom xam-xam lañ, ay borom xel lañ. Ndax nit bu fekkente ne dafa judd di jàng bañ mën koo yóbbu ci ab université, di ko daggal ko ne ko fii ngay lekke, fii ngay tëdde, bay dagg dara sax di ko jox, loolu kilifteefam ak tolluwaayam moo ko andi. Te yaakaar naa ne ñoom ñëpp boo leen boolee la ci ëpp ay xalaatkat lañ, ay boroomi xam-xam lañ. Te ay daggit lañ ci biir Sénégal, ndax Parcelles ak Guédiawaye ak Louga ak Ndar gii lañ jóge ci kër sénégalais yi. Sénégalais nag dafa bindoo bu injustice amee day jóg xeex ko. Damaa jàpp ne ñoom dañoo gëm ne ab injustice dafa dal ci seen kaw rek, ñu jóg doon ko xeex. Loolu moom lu ma jàpp ne lu normal la. Te bu fekkoonte ne du lu normal, du nekk ci constitution Sénégal ñu ne nit mën naa dem ba àgg def ci résistance ci lu ay mbir yu ko naqari. Li normalul mooy police ñoom itam am nañ ñoo am prérogative bu ay yëngatu amee ñu ñëw def maintien de l'ordre. Loolu ñoom yoon moo leen ko may. Waaye li ñu mën a jàpp ci ay vidéo yu ñu gis mooy policiers yi dañoo dem ba àgg ci di dóor ak def jëf yoo xamante ne jàpp naa ne yoon mayu leen ko. Loolu nag ñu ngi koy ñaawlu. Te it lu mën a xew rek war na noo jàng ci dëkk yu mag yu mel ne France ak yeneen nga xam ne manifestation day am ay fan ñi yàq alal ju bari, mais dana dem ba jeex te benn bakkan du ci wadd. Foofu lañ war a teg suñu bët. Ndax manifestation moom jàpp naa ne moo dëkk États-Unis sax semaine yi ñu génn def nañ ay manifestation, Iran ña ngi koy def, fépp a ngi koy def. Loolu moom nekkul benn ministre wala benn président la ñuy fal rek manifestation dootu am. Waaye li war a am mooy manifestation am ba noppi kenn du dee. Loolu nag mooy li ñu war a jublu. Bii am na, ñaawlu nañ ko, tax ñu gën a soññwaat police yi, xamal leen ne nit am lu ko naqari ba noppi nga ñëw di intervenir ba amaat beneen naqar bu fa judduwaat muy dee, loolu moom kenn du ko cautionné. Te doomu Sénégal yi seen bakkan yi du ay fowukaay. Loolu moom laa am lu ma ci jëkk a wax. Waaye nag di am mbég, di am maanaam du ma wax mbégte, waaye di jaajëfal parti Pastef. Li tax ma di leen jaajëfal mooy mbir mii am tey, man seetaanuma ko ci benn télé, seetaanuma ko ci benn rajo, seetaanuma ko ci benn site internet. Maanaam paasi Pastef yi muy Abdou Aziz Sall, Samba Seck, ñoom Abou Hanifa, ay ñoom Soxna Jaaraay, maanaam ñooñu laa doon topp. Comme ni ma leen daan toppee ñi may wan Ousmane Sonko ak activité gouvernement bi. Ñoom laa topp, ñoo ma wan li xew université lépp, nëbbuñu ci dara. Boole ko blâmer ko, boole ko ñaawlu ko. Maanaam te ñoom ñooy militant wu pouvoir bi fi nekk. Sénégalais bu mel noonu nag vraiment man xawma ko woon Sénégal. Mooy koo xam ne mën ngaa faral nit, mais bu juumee da nga génn njuumtale teg ko ci penc mi ba noppi wax ci sa xaqullahi taala. Loolu nag bu amee tamit damay gën a sama xel day gën a dal ci Sénégal. Ma gis ne bu nit ñi defaroo rek réew mi defaru. Te loolu de vraiment régime yi jàll amuñu ko woon. Da ngay def ñaawteef yu rëy, say militant ci boppam di la xam di wax waaw am na ku dee, ku dee yaay perte. Force reste à la loi, bu ngeen ñemee génn leen. Bu dee Antoine, jërëjëf Antoine. Waaw, gars yi ñi ngay ñàlli, ña ngay daw. Yooyu lañ daan gis. Waaye sol seen mbubb ànd ak étudiants yi, taxaw, li ciy dëgg ngeen wax ko, lu ci dul dëgg ngeen génn ko. Loolu vraiment xaru kanamu nit ku bees la ko ma gis Sénégal, te maa ngi encouragé jikko boobu bu baax. Loolu tax gën na ma taxaat daal ma am yaqin ci ne Sénégal mën naa dem, ndax nit ñi ñi ngi tàmbali di maanaam di seen intérêt nekk dëgg, seen intérêt nekk Sénégal. Bu loolu jàllee tamit, état du Sénégal bi ñu loolu amee génn nañ. Génn bi ñu génn vraiment boo dégloo maître Bamba Cissé, nga xool ko di nga xam ne lim doon def maanaam jiital na ci dëgg. Te xam na ne tamit li am warul am, te boo xoolee bavure policier warul am. Discours am daanaka boo doon wàññi ñaata yoon la ko wax, da ngay wax ne sax daanaka moom moo couleur discours am bi yépp. Nga xam ne daanaka nii ma waxee la waxee, dafa am doo xam ne ndombal tànk moo ko mayul, waaye da ngay xam ne li am nii jàpp naa ne du luy amaat, parce que moom cautionné wu ko te àndu ci. Ak discours bu yaru bu dal boo xam ne man jàpp naa ne même way juri xale bi sax bu ñu ko seetaanee dinañ xam ne lii kat accident la, waaye ñii def lii maanaam seeni kilifa santu leen ko. Biñ ci jógee, madame Yacine Fall ñëw jël kàddoom, moom itam jaar ci boo xoolee day mel ne sax ministre étudiant yi la, waaye du ministre gouvernement bi, mooy parce que ni mu waxee boo ko dégloo xam ne ci aqulaay taala ju wóor la taxaw. Biñ ci jógee tamit mën naa wax ne discours bu sage boo xamante ne général Birame Diop def na ko. Voilà, parce que wax na ak ñëpp, maanaam daanaka mën naa wax ne général Diop maanaam yar na ñëpp keroog ngoon googu. Man de vraiment bi ma ko dégloo gën na maa nawaat suñu autorités yi daal. Xam ne aw askan boo leen bëggee jiite da nga leen di gën a yaru ba noppi da nga leen di gën a dëggu. Man loolu laa jàngat ci waxam. Bu ñu ñëwee nag ci li tax ma mujjee ko mooy Daouda Ngom. Bi mu ñëwee waxam da ngay xam ne man li ma jàpp mooy problème warta woon a am. Problème warta woon a am. Li tax problème warta woon a am mooy bu fekkoonte ne dañoo yoreel étudiants yi ay bourse, place général Diop, ministre des finances moo fay taxaw. Parce que bor lan yoreel, ki ko war a fay kon day ñëw. Mais ministre des finances fay na bourse yépp. Léegi kon ñun liñ tàmm mooy bu ñu seenee ñuy xeex ak ñu ne ay bourse ya la. Mais bii yoon étudiants yi ak nguur gi jote wuñu ci daray bourse.
Daouda Ngom fay na bourse yëpp, moo tax ministre Cheikh Diba ñëwul foofu parce que amu fa kàddu, parce que li ñu waroon a fayee ko moom fay na ko. Li am mooy malentendu.
Ñàkk déggoo.
Waaw, parce que kii def master, maanaam loolu moom dama koy préciser waat Sénégalais yi xam ko. Mooy nguuru Jomaay ak Sonko fay nañ bourse yëpp étudiants yi. Amul benn dërëm bu ñu leen deseel. Li des mooy booy def master, année bi da lay dikke 17 mois, parce que professeurs yi ñoo doyul. Benn professeur bu ñu ko joxee 100 étudiant pour mu corriger ko, au lieu mu def ci 12 mois, may leen def ci 18 mois. Tardé boobu nag ñu tardeel étudiant bi, étudiant bi def ne yow man def naa fi 18 mois, kon doo ma fay 12 mois, mais 18 mois nga may fay. État ne ko man année 12 mois la, année bi laa lay fay. Ñu xëccoo ci le reste boobu nag des, état bi ne man considéré wu ma ne jàppatuma ne man war naa laa fay ndax pare nañ ma ak yow. Nga ne man jàpp naa ne da nga may fay parce que yaa ma fi téye. Ñu koy xëccoo, loolu mooy problème bi. Li problème nag mooy man étudiants yi dama leen di soññaar rek ci ñu jiital waxtaan. Xam ne ñii fi nekk, man jàpp naa ne buñ dee waxtaan ak ñoom benn problème du am, ndax duñu jël seen alal te duñu jël seen àq. Donc mais bu fekkente ne yow sa problème lépp da nga ko bëgg a régler, suñu nee bërëb nga dem defi violence, loolu man maa ngi leen di woo, loolu nañ ko bàyyi. Parce que lii jàpp naa ne suñ ci waxtaanoon tuuti rek lii am du am. Wax boo dégloo Daouda Ngom da nga kon léegi ñi lan lañ doon xeex. Étudiants yoo xam ne fay nga leen seen bourse bañ def seen poche, daan na léegi dañuy dem ci restaurant bi, maanaam def ngénte tubaab mooy lekk te du ma fay. Loolu tamit problème la. Voilà, loolu nag kon loolu laay wax, mais nag du ma jëm tamit te waxuma ci étudiants yi nga xam ne nag ñoom mooy politiciens yi falu woon. Mooy étudiants yi nga xam ne dañuy génne ci classe yi, am bac, dem université, lank bañ a jàng. Ne fa di politique, di marche, di tappale, fexe ba fal ab état, état boobu fayee leen poste. Mooy ministre yu nilaar yi nga doon gis. Mooy étudiants yi di xeex nii. Ñenn ci ñoom mooy ministre yu nilaar yi, maanaam tey ji nguur yii ñuy xeexal ni ku ci falu woon, ñoom la ñuy defi ministre, ñu ñuy fen dañu sàcc. Waaw, ministre boobu di fen di sàcc nag, bi mu nekkee étudiant nag moo doon def violence. Parce que ñoom yaakaaruñ ci jàng, mais dañoo yaakaar ci politique. Parce que bu fekkente ne bi fi ay problème amee, problème mu Sonko, Sénégal gépp jóg di manifester, Caaroy di tàkk, Ndar di tàkk, Louga di tàkk, université di tàkk, comme ni fépp Sénégalais di tàkk. Am na ay étudiants yu jël seen i jaasi dem ba ci seen néeg moroom yi ni leen du ngeen ko fi manifester. Étudiant boobu nag nga xam ne politique jaral na ko mu dem dugg ci néegu étudiant ne da koy rey. Étudiant boobu ba léegi mi ngi université te ab politicien la. Il faut ñu distinguer ko. Boo ko xoolee ba nga am 40 ans, nekk foofu di tapale rek di wax, xaarul ci njàng mi, du jàng. Mais violence moo koy jiite, moo koy orchestré. Léegi nag liñ mat a lijjanti mooy vidéo yi nga xamante ne maître Bamba Cissé génne na ko. Mooy étudiant boo xam ne nit koo xam ne yaa ngi ko seen mu boor ab sac. Ñëw ba ci étudiant yi, mu tijji sac bi. Bu dee vidéo bi am na sax, maa ngi ñaan soog topp mu teg ko. Mu jël sac bi, nga gis mu sotti leen ay lacrymogène, sotti lacrymogène yu bari, mu mel ne ay bul. Mu takkaatub saagam dem yoonam. Kooku bëgg nañ xam kooku kan la. Étudiant la, bu dee étudiant fan la jëlee lim yor, bu dee du étudiant kan la ak lim yor, lacrymogène yi fan la ko jëlee. Booy yi jël yëf yi di ko jéem a sarcel seen bopp, da ngay xam ne ñoom ñooñu daje woon nañ feneen ba jàng ko. Ndax bu doon ñun ñi bis bi nga xam ne moom nga gis lacrymogène, xalaatoo di ko jéem a tiire. Kon entraîné nañ ko faneen ba préparé woon ñoom seen groupe bu bopp ba mën a beru fenn di ko def. Kon donc li ma jàpp mooy suñu ko seetee, association de malfaiteurs mën na cee am. Ñooñu nag duñ ay étudiants, dañu leen war a génne. Étudiants yi dañu leen war a dàq ci seen bopp, ñoom tamit dañu leen war a génne, ñu topp leen. Te it 47 millions, 47 milliards armement yi. Bi Ousmane Sonko taxawee ne am na benn opposant bu yor ay lacrymogène, ñëpp a doon ree. Mais waxu Sonko moom mën naa yendu àll de, mais du fa fanaan. Keroog bi ñu toogee ngeen génneew mu ne am na opposant yuy nekk ci ginnaaw xale yi, kenn amu ci woon lu la leer. Mais comme Sonko ko wax, man xamoon naa ne dëgg la. Mais lii ñu gis nii, li ñu war a def mooy enquête yu wóor yu xóot ba xam ab lacrymogène fan la ko ab étudiant mën a jëlee ba di ko dóor.
Macha Allah.
Loolu daal laa ci ne woon naa ko ci wax. Di gërëmaat tamit parti Pastef, gis naa ñu lancé cagnotte boo xam ne mi ngi ci 8 millions pour ñu mën koo jàppalee xale bi gaañu ak ay waajuram.
Am na solo. Macha Allah, waaw.
Ñuy soññ ñëpp ñu dem ca cagnotte ba, dem def ci liñ mën ak liñ mënut lépp. Tey ñaan état tamit mu dem ci waajuru xale bi jàppale ko taxaw.
Waaw, loolu am na solo. Jërëjëf honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, yéen nag gars yi de nee nañ dañ leen fale ba nag ni yéen lii di riir ci dëkk bi yëpp, bu ngeen defoon lu xees, maanaam lii du def fi jóge muy dem jël ay loi criminaliser ngóor jigéen. Seen ñàkk a criminaliser ngóor jigéen moo tax ñii di biij, ñii sida, ñii jaar nii di wëlax wëlax ci dëkk bi ba fi mu toll nii askan wi ñëpp tiit. Noo jàngatee li xew ci wàll bi nga xamante ni mooy wàll kii, te tamit ñuy joxoñ gouvernement bi di leen joxoñ yéen
Waaw, li xew nag mën nañ koo jàngat ci anam yu baree baree bari te bëgg naa cee yaatal.
Waaw.
Waaye nu tàmbalee ko foofu kon nga ko tàmbalee, ndax loolu laa bëggoon a jeexale sax, muy affaire loi boobu nga wax. Man li ma jàpp mooy ñëpp dañoo war a gërëm état bi te sant leen, te xam ne waaw, te xam ne ay membre Ànd Sàmm Jikko Yi lañ, ak ay membre Jamra, ak ay membre xeexkatu lu bon li daan am ci penc bi, ñoom ñoo falu tey. Résultat wu Ànd Sàmm Jikko Yi ak résultat wu Jamra moo feeñ nii.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Ndax bu fekkonte ne nguur gi fi nekkoon daan nañ teg lii nga xam ne da ngay nekk góor jigéen, ñu dàq la, jàpp la, tëj la, ak koo mën a doon ak loo doon doon kilifa, ñu jàpp la, indi la ci penc mi, daan la. Su doon loolu mi ngi am 2012, 2022, du ñu xalaat ne war nañoo samp Ànd Sàmm Jikko Yi. Gisoon góor jigéen ñi den yaataa yumbe, ñi leen seetaan, kenn jéemut ci ñoom dara. Loolu moo demoon ba jur ay Sénégalais révolté ne nañ samp ay kuréel pour xeex lii. Su doon état bii lii mu def, ñii ñu jiitu woon def nañ ko, doo mës a dégg baatub Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaw. Kon donc damaa jàpp ne lii ñoom suñu résultat la boo xamante ne maanaam résultat wu daara ji la.
Loolu benn la.
Waaw.
Parce que damay wax ne ñenn kenn ci ñi jàpp tamit liggéey ci télé bi.
Waaw. Waaw.
Ci lu ma xam lu wóor mooy police jàppoon na ko en 2010, 2019.
2019.
Waaw. Jàpp gi mi ngi nekkoon loo xam ne ab xale moo ko kalaame.
Waaw.
Ci mbirum sida la woon ak mbirum góor jigéen.
Waaw.
Moom bi muy ñëw di wuy si ca police ba, jabaram la àndal ak ab ustaas bu siiw. Waaw, du ustaas bi sant Fall nag bi muy àndal, du moom, pour balaa Sénégalais dañoo gaaw a kole ay nit.
Waaw.
Ab ustaas beneen bu siiw ci Sénégal la àndal, ñu ñëw wuy si. Ustaas ba nag yoonam nekku ci. Waaye mooy ki waa palais bi waroon a woote ci téléphone am pour mu lijjanti problème bi.
Waaw. Waa palais.
Ba nu ñëwee, ñu dugg ca biir, jabar ji dafa toog ca biti. Xaw ma ba xam xam na lu jëkkëram doon dox foofu, xaw ma xamu. Waaye ki nga xam ne mooy xale bi nga xam ne dafa wax ne dañ ko wàll sida.
Waaw.
Ak ki ci télé bi ak ustaas bi, ñoom ñett ñoo dugg ak policiers yi ñu leen doon déglu. Bi ñu duggee, ñu waxtaane ko fa. Mu jeex.
Ñu waxtaane ko fa.
Waxtaane ko fa. Mu nangoo jox xale bi xaalis. Nangu ko jëlal appartement, di ko ko fayal, di ko jox argent de poche. Ñu yemale fa wax ci. Loolu moo amoon.
Waaw.
2019. Requête bii France indi tey.
Waaw.
Indi woon nañ ko Sénégal 2017, état du Sénégal teg ci tànkam.
Ah bon?
Waaw.
Indi woon nañ.
Kon na ñëpp gërëm état bi taxawaayam. Gis nga, wote ab loi yomb na.
Waaw.
Waaye li jafe mooy maanaam mën a woote def intervention ci benn appel.
Waaw.
Régler problème bi, defoo ko, nga bàyyi yoon def liggéeyam. Loolu moo gën a jafe wote loi. Bu nekkoon état bi mu wote loi bi ba noppi yor téléphone am, ku ñu jàpp nga siiw, wala nga yor borom barke mu téléphoné teggil la, régler ko ba ñi topp ci baadoolo yi tëj, loolu gën a ñaaw.
Loolu gën a
Te état bi defu ko. Kon décision bi mu jël nii, bàyyi yoon mu déroulé mbir mi, dal ci kaw ay nit ñu xam, mu metti ñëpp, mais ñu yamale ñëpp sénégalais yi. Loolu la ñëpp waroon a saluer, mais defuñu ko.
Ok.
Defuñu ko.
Waaw.
Loolu benn la. May waxaat ne loi bi dëgg dëgg tamit maanaam dafa am lu ci am.
Muy la?
Mooy ay nit ñoo xam ne tamit dañoo wax ne ñoom dañuy xeex ay affaire homosexualité ak ànd sàmm jikko yi.
Waaw.
Mais en réalité politique la ñuy def.
Dañuy politique.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, dañuy politique. Maanaam li ñuy giñ góor jigéen ñi sax, boo ko xoolee ci genn wet, ñoom itam dañ koy def, mooy am agenda.
Agenda.
Waaw, agenda caché ci biir diine. Nga ne diine ngay xeex ba noppi am agenda caché.
Ah.
Xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne maanaam bañoo bañ Sonko, loolu ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Te ñu ngi ci biir ustaas yi di coow. Dañ koo bañ a bañ a bañ ba mënuñu koo supporter.
Dëgg la.
Fu ñu làmb mu dëgër, ñu jàll feneen. Dañoo jàpp ni lii kat, bañ gi ma bañ Sonko, bëgg mu échec, su ma ko ba ma xëyee ci mu wote lii, bailleurs yi dinañ ko bàyyi, réew mi naqari, bu ko defee nguuram daanu. Kon baal ma bëmax ko ci wote loi.
Waaw.
Mais maa ngi xamal ustaas boobu ne ko daanu na, bu dee loolu la yaakaar. Sénégal gii, autoroute bii nga fiy gis ak port baak terre bi, dañ koy fay. Ñun dañuy leb di fay. Benn réew mayuñu dara ba bu ñu wotee loi, benn réew mënu ci tus.
Waaw.
Loolu moom na leer. Bailleurs yii, ku leen mën a fay la ñuy xool, waaye xooluñu koy watee loi de.
Waaw.
Waaw, bu dee fonctionnement état bi, port ak impôt yii nuy fay, mi ngi génnewaat luy mën a fonctionner état bii. Donc kon Sénégal amul lu muy ragal ci wàllu économie ci wate loi bi. Di nga ma moom nag dina ne ah, kon lu taxoon Macky Sall ragaloon ko?
Waaw.
Waaw, parce que Macky Sall dafa amoon maanaam beneen carrière bu mu bëgg à l'international.
Carrière tamit.
Parce que boo xool avant muy jóge ci Sénégal sax, jëloon na benn poste ci France. Tey mi ngi bëgg ONU di ko xëccoo. Léegi nan ngay ne dama man bu ma paree ci Sénégal, sama xel dafa nekk ci laaj ONU. Nangoo yor Sénégal daal di criminaliser góor jigéen. Bu subaa boo nee jox leen ma ONU, ñu ne la yow da nga am problème ak droit de l'homme. Lii moo taxoon Macky Sall ragal loi bi. Mais du ay problème mu économie. Ousmane Sonko nag, xool leen ba xam moom façon nit boobu la wala du façon nit boobu. Kon ñii taxaw naan bu ko watee rek ab déedéet, xamuñu loolu. Dëgg-dëgg lan moo xew ba loi bi yeex? Mooy question de temps.
Temps.
Loolu mooy dëgg.
Temps ci naka?
Saa Ndiogou, dégg naa benn oustaz ci ñoom ñooñu may wax ba tey.
Oustaz yi.
Mu dem ca Seneweb téléphoné, dégg naa ko mu ne bientôt 3 ans ñii nangu wuñu wote loi bi. Loolu sore na dëgg.
Sore nag dëgg.
Waaw. Jomaay bii bi mu faloog léegi matul 2 ans.
Waaw.
Man Cheikh Bara Ndiaye, bi ma nekkee député ak tey, un an un mois la.
Un an un mois.
Décembre ba décembre muy un an. Janvier mooy doog a jàll.
Waaw.
Kon un an bu teg benn weer la Cheikh Bara Ndiaye mii nekk député ak Omar Bamba Diop. Ku ñu bëgg a defal 3 ans nag, yow ci sa biir bopp.
Waaw.
Yow yaa yëg ay 3 ans moo tax nga yàkkamti, jàpp ne lii daa yàgg, waaye un an la. Un an nag, ko xam Assemblée nationale dafa mel ne diine. Da ngay ñëw mu ne la weer wii koor la, loo ci man?
Waaw.
Da ngay ñëw mu ne la novembre, octobre, novembre, décembre, section bii budget ngeen ciy wate.
Waaw.
Jëlal ñaari yoon yi ñu wate budget, ñaata lay doon boo ko dindee ci 13 mois? 6 mois lay doon.
Waaw.
Nga jël 3 mois yi ñu dem vacances, day dem 9 mois. Mu des daanaka 4 mois, 5 mois lañ fi amaat. 4 mois, 5 mois yooyu, ñaata yoon la ñu ministre de la justice andil ak nit ab dossier ne kii dindi leen ma malaanu kiir laayam, nga xam ne amul xaar? Lu mu néew néew mat na 10.
Waaw.
10 nit boo ci jëlee kenn ku ne 15 jours, loolu ñaata mois la?
Waaw.
Kon dëgg dëgg dëgg, est-ce que Assemblée nationale am na benn jot ci at mii nu génn ak suñu règlement intérieur bi ñu liggéey? Ñëpp taxaw naan waaw, Ousmane Sonko moo waxoon loi yi may njëkk a dugal, affaire góor jigéen ci lay bokk. Waaw, Ousmane Sonko moo ko waxoon. Waaye Ousmane Sonko bi nu faloo ak tey, groupe parlementaire bi nu yor, benn loi la dugalagul. Benn.
Benn.
Mooy loi interprétation, loi amnistie. Benn boobu moo jóge ci groupe parlementaire Ousmane Sonko, ci ndigalu Ousmane Sonko ñu wate ko, ñu dugal ko assemblée. Ñaaragut. Waaw, ku ne la woon ci yii njëkk a dugal la bokk, benn la dugal, gisagoo mu dugal beneen.
Waaw.
Nga ne ak dee kon yéen da ngeen maa lii mooy da nga am beneen agenda. Man ci li ma jàpp, waaye xaqulaay taala taxul ngay wax. Soo waxee nag dañ naan waaw, nit ñi bu lii xewee dañuy wax ne da ngeen doon wax ak Macky Sall, gën leen ngeen wax. Waaw, Macky Sall dafa jël position.
Waaw.
Jàkkaarloog ustaas yi ne leen li ngeen di woote gëwuma ko. Am nañ droit ñoom jël position.
Waaw.
Waaye bu fekkente ne yow ñii ngay àndal, ba ñuy bokk ci yow xamuñu woon ne dañuy nekk ministre, xamuñu woon ne dañuy nekk député, ñu ànd ak yow ci xaqulaay taxalaa, bokk ak yow daara ji, bokk ak yow xeex bi, ba xëy suba falu, nga ne ak dee yow di nga jël ñi nga bokkaloon kuréel bi, bokk ak ñoom daara ji, nga tam leen dëmm te yemale leen ak Macky Sall.
Waaw.
Loolu gor su ne war naa dis ci yow gën.
Waaw. C'est vrai.
Waaye bu fekkente ne yomb na ci yow ngay dal ci sunu kaw rek, day wane ne yow xooloo dara lu dul politique.
Waaw.
Loolu moom mooy li ma njëkk waroon nañ bëgg njëkk a wax rek ci mbirum lii. Ba pare tamit, bu fekkonte ne wate loi bii, Sandiogou, mooy tax kenn dootu fi def góor jigéen, bu subaa nu wate ko.
Waaw. Waaw.
Waaye danañ wate loi bi ba noppi, maanaam góor jigéen ñi continuer di dem.
Waaw. Ah bon?
Loolooy li wër. Rey nit crime la, ñu ngi koy def.
Waaw.
Xam nga saa man damaa xam koo xam ne góor jigéen nekkoon ca daara ja, yàgg fa ba ñëpp naan diw ci daara ji ni mu fa yàggee, mu jógee fa. Bi mu ñibbisee takk jabar ba am doom, xëy wàcc jabar ji, delluwaat daara ja. Ñu naan yéy waaye diw ndeke yëfi xale ya la fay wuti.
Xale.
Waaw, ba mu demee ne fa ba mu yàgg, ñu jàpp ko fa, def war na faa def lu jege 3 at, ñu jàpp ko, jàppati ko, dàq ko. Bi mu ñëwee Ndakaaru daan ne waat day wër daara yi di kii, ñu mujj jàpp ko. Biñ ko téyee def na 5 ans Rëbës. Génn, defaatul 4 weer ci biti, defaat même fait bi. Mi ngi waat Rëbës di dawalaat 5 ans. Man seeti naa Fadilou Keita, moom mu ñëw ñuy wax maa ngi moom ci téléphone bi nii. Garde bi bi ma gisee may wax ak moom, nee na ma kii ñaari yoon jàppaat nañ ko ci kaso bi muy jéem a sàkku ay gone.
Ah bon?
Waaw, kooku ab loi da koo teree def loolu. Xam nga saa man li ma jàpp mooy loi bii buñ demee ba toll ci man wate la ñii di wax, waaye man li ma jàpp mooy waxtaanee.
Waxtaane.
Waaw, parce que loi bi ay ustaas réglé wu ko de. Déedéet, psychologue da cee war a bokk.
Waaw. Waaw.
Médecin da cee war a bokk.
Waaw.
Ustaas bokk ci, juriste doog cee bokk. Loi bi diine ci gën a tuuti le. Xanaa xamoo ne man médecin nee na ma, benn médecin militaire nee na ma, ñii coow li jógee, ñoom góor jigéen boo jël daa sida.
Waaw.
Te li ñu maladie yi ñuy yor lu mat sept maladie dañ koy am. Heure bu coow li jógee, ñoom dañuy gis ne ñoom ñi daan faju si duñ ñëwati, dañuy ragal, dañuy jéem a sax génn foofu dem takk ay jabar. Xam nga loolu ba léegi danger la ci société.
Musiba la, waaw.
Dañuy gaaw di jéem a camoufler comme coow li tàkk na, yii man awuma jabar rek, nga dem labat ab xale takk ko, jox ko sida bi. Mais koo ci xool waccaat na jabar ja, bu demee ba coow li sedd delluwaat. Mu ne yooyu yëpp dafa war a nekk yoo xam ne dañu koy sóoraale ci seeni wax, mooy bañ leen a décourager.
Jar naa moytu fan yi.
Ah, ba gis nga, maanaam yooyu man lii médecin militaire wax na ma ko ci coow lii, ne ma dañuy disparaître carrément, doo leen gisati, parce que dañuy dem di wuti ay jabar, di jéem a génn ci lii boobu. Comprendre nga? Wax ji nag des na lu bari nag lu ma war a wax de.
Ah.
Waaw, dégg nga.
Léegi
Léegi bu loolu amee, kon bu loolu amee dafa war a tax ñun tamit, même du ñun dong la affaire bi concerné, parce que ànd sàmm jikko yi bi ñuy yëkkati loi bi dañ ne woon dañ criminaliser.
Waaw.
Diggante ba dëkkub nopp rek xam nañ ne lii kat du bi gën, nañ dindi ci criminaliser bi sans waat beneen. Fii 10 at, 20 at, est-ce que duñ dem bay xool loi bi di jooy ne ñun ñoo ko wate woon ci yàkkamti ba problème yi am?
Ok.
Parce que ñun tey jàpp nañ ñaata góor jigéen? 30. Waaw, léegi yow jàpp nga 30 góor jigéen, nga dem ci kaso yi, góor ñi ne nañ duñ fa du fa dugg, jigéen ñi ne du fa dugg. Fii gars yi dañu am problème, foo leen di ber kaso bi? Góor ña nee nañ duñ dugg ci ñoom, jigéen ñi ne duñ dugg ci ñoom, ña nga ca diggante ba. Léegi boo jàppee 400 góor jigéen, foo leen di dugal? Loolu lépp dafa nekk loo xam ne xam nga ab imam li mu am mooy soññee, def mouvement. Man li ma jàpp mooy ànd sàmm jikko yi li ñu war a def def nañ, mooy ñoom pare nañ ci, defar nañ ko ba indi ko. Waaye ñoom nag ñu pare tegtaliwu ne état pare na.
Waaw.
Parce que ñoom wote indi loi proposé la ñuy def, mais état mooy wate, mais mooy appliqué. Mais état bu watee loo xam ne mënu koo appliqué tamit nag, yow yaa ban problème nga koy tegaat? Loolu lépp daf cee nekk. Léegi nag bu lii jàllee nag, man dama bëggoon a waxtaan ak société bi. Temps bi ma jël ci sa temps bi 2 minutes rek. Ah, ëpp naa def de. Li ngay bëgg a wax ñoom na solo tamit di. Xam nga Lii bu amee, suñ borom subhanahu wa taala, damay bëgg boo waxee li nit ñi wax ba noppi, boo waxee waxu nit ñi ba noppi, nga wax waxu Yàlla.
Jëlal 2 minutes rek. Waaw.
Ndax Yàlla tamit dafa bokk ci lépp, ndax Alxuraan dafa wax ne: "Qul yaa ibaadi allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamian." Maanaam nit ki nga xam ne yow sama jaam bi nga xam ne lor nga sa bopp ba nit ñi daw la génn ci yow, ba nga génn ci sa bopp, mere sa bopp, mu ne laa taqnatu min rahmatillahi, maanaam bul naagu nag, bul sànniwaale yërmande Yàlla ji. Yàlla moom mën naa des ba tey di la yërëm te mën na laa jéggal bépp bépp bàkkaar. Kon ñi nga xam ne def nañ lii ba scandale am ci ñoom, nanu tuub ñu dellu ci Yàlla. Dégg nga, Yàlla waxaat ak ki nga xam ne nag ma nga ca ruqam di def la muy def te kenn yëgu ko.
Waaw.
Mu ne ko: "Anibu ala rabbikum wa aslimu lahu." Na nga génn ci ñaaw téef yi ngay def te nga dellusiwaat ci nu mu tuddati, ci dellusiwaat ci valeur yi nga xamante ne moom la société bi tëgg.
Waaw.
Min qabla hasaab, nu mu tuddati, min qabla an yaatikumul hasaab, maanaam lu jiitu scandale di am, su ma laa tansuroon ba kenn du la mën a topp, ba kenn dootu la mën a soutenir. Parce que Yàlla moom boo defee scandale ba mere sa bopp, Yàlla pare na pour jéggal la.
Waaw.
Waaye nag nit ñi moom, soo defee yenn scandale yi, su ma laa tansuroon duñ la mën a soutenir, parce que dañuy am jafe-jafe ci Ndax nit day taq ba yegg ci ku ko jege taq.
Accepté. Waaw.
Loolu benn affaire la. Ñaareel bi ci des, li nit ñi war a xam mooy ñaawteef képp ku ko de ku ci sax, bés day ñëw ñaawteef fal fay la.
Kuy def lu baax, bis day ñëw lu baax fay la. Nit mënul dëkk ci lu bon te amu ci bis, nit mënul dëkk ci lu baax te amu ci bis. Loolu moom il faut nit ñi xam. Ku yàgg ci njaw, njaw fekk la ca. Moom lañ naan bu njaab yàggee njawar feeñ, ku yàggee ci seen baag fekk la fa. Olof waxee na ko nu ne. Kon nëbbutu di def lu bon dëkk ca mooy waral lu mel nii. Ku bëgg a xam luy lu baax nag mooy loo xam ne bu la ca nit fekkee doo rus. Waaye ku bëgg a xam luy lu bon mooy loo xam ne ku la ca fekk nga rus. Adduna tamit nit ñi dañoo war a fexe ba di jàng ci nit ñi. Te bañ a bàyyi ba mbir dal ci seen kaw ñu doog koo jàng. Saa Ndiogou, lii damay bëgg a wax rek ne ni mu mel mooy maanaam adduna bi lépp football la. Ab terrain football la. Askan wépp dañuy football. Ñi nga xam ne dañoo juddu, maanaam judduwuñ, ñooñu mooy ñi nga xam ne duñu ay joueur. Ñi juddu te avant ñi am 18 ans wala ñu avorté leen sax, ñooñu mooy ñi sélectionné woon ba noppi delloowaat leen seen ne leen jëluñu leen. Ñi fi des di dund nag ñëpp ay joueur lañ. Adduna bépp terrain la. Ñu solal ñu sunu maillot yu weex, Pape Thiaw taxaw ne nekk sunu coach. Ñi nañu camp yii la ñuy dugal. Ñun ñëpp d'accord ci. Ñuy football di dugal, jéem a dugal ci camp yi ba mu yàgg. Xëy na Iliman Ndiaye ak Pape Gueye wala Sadio Mané jékki-jékki rek ne ñoom camp yi ñu duur te dugal la ñuy dugal yi. Loolu danañ ko nangu. Dañuy def contre saw camp.
Déedéet.
Xam nga Sadio loolu bu ko Iliman Ndiaye ak Sadio Mané xëyoon ne camp yi mooy camp yi, ñu ne waa ñu contre saw camp lañ bëgg a dugal.
But contre son camp.
Nu ñuy def? Ñëppay taxaw lànk. Ñii nag li ñu bëgg a def mooy but contre saw camp. Bu dee waaw, dañuy def contre saw camp. Léegi bu defee nga jël ab góol, góol bi taxaw na, nga ne ko góol bi yow rëdd bii mooy sa taxawukaay, waaye da ngay wane kanam. Maanaam yow nga jékki-jékki ñu teg penalty bi, góol bi ne man gannaaw lay wane. Danañ ko nangu. Moo ne nga wane gannaaw doo nga la def. Moo tax dëkk bi ñi waree ñi wane gannaaw te wuñ koo wane, nan wan ñu ko te wane kanam. Dégg nga, adduna suñ borom subhanahu wa taala dafa def lii ñuy wax sperme, muy man yu la ko arab di wax, ndox mi nekk ci ndiggul góor, mooy sël li nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala da koo bind, garanti ko dunduk doomu aadama yi. Ndax Yàlla bi mu bindee àdduna dafa bëgg diina am fi, ay ñanaaw am fi, ay gàncax am fi, ay doj am fi, géej am fi, waaye loolu lépp bu fi nit nekkee rek dina am. Suñ borom ne nan lay def ba àdduna bi du fi tukki, mooy na fi nit ñi sax. Léegi nag képp koo xam ne maanaam da ngay jël li nga xam ne mooy maanaam ndox mu sell moom nga xam ne mooy jiwu wii fi bàyyi àdduna, nga jëme ko feneen, détourné ko, kooku dañoo mën a jàpp ne détournement deniers publics nga def, maanaam crime contre l'humanité.
loolu,
Parce que bu France bu fekkonte ne ñoo leen ji 100 at yi jàll, waa France ñoom Yàlla da leen a xiir duñu sëyal jigéen waaye góor la ñuy sëyal. France tasaaroo na, effacé wu na ci carte àdduna. Kon li fi bàyyi àdduna mooy góor ak jigéen ju jote. Loolu képp kuy dox pour loolu bañ a am wala leneen di am rek, loolu da ngaa crime ko, maanaam li ñu naan acte contre nature.
Macha Allah.
Contre nature, acte contre humanité la.
Jërëjëf.
Léegi ma jeexal ci suñu borom bi mu bëggee nit ñi ne fi, Yàlla da ngay julli, mu ne la danaa la fay, nga gëm, nga woor, mu ne la danaa la fay, àjjana laa lay fay, neex na, nga nangu, nga def asaka. Waaye sëy, suñu borom ngir nit ñi mën a téye àdduna bi, Yàlla dafa jël sëy, boo sukkee bala ngaa jóg, au lieu muy xaar ba ëllëg mu jox la àjjana, waaye fa nga sukk la lay fekk ak àjjana ci, nga yëg àjjana doo ko jóg.
Macha Allah.
Loolu moo tax da nga gis imam buy xutba naan dem leen julli ji, da nga dégg nodd guy woote julli, da nga dégg kuy soññee koor, waaye dem leen sëy doo ko dégg, te ñëpp a koy def. Dégg nga, góor ngay fekk, jigéen mooy ngay fekk mu sëy ba jël ëmb, di feebar, di tëdd bay matul, nga ne kii day dee. Te bu fekk bu demee ba rëcc ci loolu, boo doxee tuuti fekkaat ko fañ ko tegee woon loolu, mu dellu fa di ko sàkk. Àjjana ji la xaalidiina fiihaa abadan, ndax Yàlla moo ne àjjana ku ko xam doo ko bàyyi. Nga romb góor mu yor peel di gas, di sëkk, di dóori martu, lu ne mu dugg ci ba guddi nu fay ko, mu ñëw jox jigéen. Dégg nga, fanaan bu xëyee àjjana jaa tax, bu xëyee dellu defaat la mu defee woon. Waaye bu Yàlla jëloon ab sëy yemale kooku koor, nga xam ne da ngay daan la boo dee laa la koy doo ko jox, di nga gis ay nit toon ne nun sëyatun, bàyyi nan. Waaye ancien sëykat doo ko dégg, bàyyi naa ko, mënu kenn mënu ko bàyyi. Moo tax mbir la moo xam ne te Yàlla boo seetloo, xoolal góor, gis nga yow jigéen, laaj xoolal sa Omar, jigéen guddi day rafet. Xam nga nga ne wala booy naan nice guddi, jigéen ñëpp, jigéen ju bu rafetee 30, bu guddee day rafet 40. Yàlla day yokk taaru jigéen guddi. Jigéen en général du mer guddi.
Macha Allah.
En général jigéen du mer guddi, ndax Yàlla dafa def guddi ci lay nekk àjjana yi góor bu ñëwee jox ko. Léegi nag loolu suñu borom garanté àdduna, léeg-léeg nga gis ku jël suufam garanté ko ci banque ba noppi, nit jaar ci gannaaw suuf sa di ko jéem a jaay. Mooy ñi jël bànneex boobu Yàlla def ci sëy di ko détourné, di ko jëmee feneen. Léegi nag li ma bëggoon a jeexale te moom gën maa ñor mooy dañuy nax nit ñi nag di photo, di melestiku, di dugg ci ay première classe, dañuy fen. Góor jigéen mooy koo xam ne foo ko fekk mi ngi juróom-ñetti jàngoro yu muy wéyale, kenn wéru ci. Soxna bu xoolal góor jigéen ñi ñuy gàtteew fan. Billaahi, ñi ma ci xamoon ñu ci bëri dañuy dee par benn benn, parce que li ñuy def acte contre nature la. Ku contre nature bi, nature bi contre la, ku nature bi contre dafa jógee fi. Bala maa dee nag nit ñi mu naan la waaw, bu ko nit ñi xamee, bu ñu ma bàyyee du ma wàññi dara. Am na ku ma ko waxoon ne ma waa man faalewu ma ko ma jàpp ak ko ma bàyyi, ma ne ko da ngaa gis koo ko wax. Waaye bu la nit ñi bàyyee ba boo leen bàyyee amoo koo ko wax, boo leen jàppaatee gisoo koo ko wax, ci boobaa ngay doog a xam lan la nit ñi ànd ak nit ñi lan lay jariñ. Waaye maanaam nit ñi moom il faut ñu xam ne góor jigéen bégut ci boppam, day wéet di jooy. Billaahi, bégut doomam, bégut ci doom gi nga doon baayam, sa jëkk sa jabar du bég ci doon gi nga doon jëkkëram. Nit ñi nawuñu la, maanaam te dara nawu la, te boo dee dem safara. Moo tax buñ leen nax ci Ay nappaate mel ni ku nekk ci lix, wallahi dañuy fen képp. Ñoom ñëpp ci stress bu métti la ñuy nem. Kuñ ci woo ci yooyu lankal, bu leen jege, liñ nekk baaxut, dégg nga, neexut. Waaw, lank leen. Moo tax koo ci gis kenn koy légit amut. Ay sàngara la ñuy naan, ay yii gaa yi naan yëpp, parce que dafa am loo xam ne ku ko bëgg a def da ngay génn doomu aadama gi ba noppi doo ko mën a def.
Soo ko mën a def, c'est vrai.
Dégg nga, léegi nag mooy li ma wax léegi, nit da ngay fexe ba bay jàng ci dundu nit ñi, waaye nekk tableau bi ñuy jàngee, fexe ba dundu nit ñi nga def ko tableau di ci jàng moo gën. Gis nga Sanjoogu, ñu bëree bëri, xam nga la mooy seen problème? Dañuy bàyyi ba mbir dal leen, ñu bëgg caa jàng. Tableau bi ñuy jàngee, xam-xam yépp ci kawam lañ ko bind, waaye moom du am bac, ndax moom ci kawam la mbir yi dal, du jàng. Nit ci dundu nit ñi ngay jàng. Am na koo xam ne fii ne nii mi ngi nekk ku siiw, di jaay nit ñi la daa baax, te bu wéetee ma ngay fa tey ay awraam di yónnee jigéen mag mu téye. Te àdduna saa boo defee yenn scandale yi, di nga ñëw doo fi fekk nit ñi, wala nit ñi di nga ñëw duñu la fi fekk. Man mii di wax ak yow, par alxames bu ne am na njombe yoo xam ne moo ko fi defoon, gars yi dinañ ñëw duñu ma fekkati fii, wala ma ñëwee dama fekk gars yi. Mais ñàkk crédibilité ba noppi, maanaam sëñ bi ña nga amoon ñëpp nga continuer di leen am, loolu mënta nekk. Il faut ñu dellu si waat mbir yi, yaraat suñu bopp, xam ne dinaa bëggoon naa ko jeexale nag télé boobu, télé bi nga xam ne ci lay liggéey. Télé bu fekkente ne nit mën naa sàcc BFEM, falsifié ko, sàcc ci waat liggéeyu état ba état jàpp ko, société bi balaame ko ba sànni ko, nga for ko, raxas ko ba mu jekk ne ko kaay joxe leçon de morale. Télé boobu bu ñu fa jàppee kuy ñaari turit, waroo koo dàq, ndax télé màkk moral la. Loolooy dëgg. Télé moom bu fekkee pare nga faa dij koo xam ne dañ koo jàpp mu leer nañ ba yéen waa télé bépp ñu ne wuli nga tudd baatu BFEM. Ah, télé boobu kon bu fa lii feeñee, da ngeen war a xam ne ci yéen la bokk rek. Nit moom ay moral dañ ko war a xeex. Képp ku amuti moral ñu sànni la ci suñu biir, ñi am moral ñu ànd ak ñoom, ñu mën a yar dëkk bi, defar ko, te bàyyi tappale yi ak yenn yi nga xamante ne maanaam bokku ci yëf yi. Waaw, bëri na lu ma ci waroon a wax, waaye noonu waaw, moom kay maa ngi jégalu, foofu laa ko yemale. Waaye beneen yoon bu ma ñëwee rek, moo bu fekkee coow li jeexul rek, ñu yeggale ci li ñu bëggoon a wax lépp, ndax bis yu mel nii day baax ne waxtaan ak nit ñi, nit ñi dellu siwaat, xam ne àdduna ji du dara. Waaw, leenu dee bàyyi ko fi. Waaw, nekk leen ci li ngeen war a nekk, jaamu Yàlla. Yenn yi bu leen dalee, dem leen zikar yi, dem leen sax ñu pikir leen mu bañ leen a topp. Képp ku lay wax del làqu def lu bon, doo ma sa feeñ, waxu la dëgg. Ku yàgg ci bon bon fekk la ca. Bëri na koo xëy gis mu lu baax dal ko, daa yàgg a sérieux, yàgg a nekk nit ku baax, sérieux ak nit ñi, ku ko gën a baax fekk ko fa di ko teral. Koo gis mu xëy suba torox, ñu naan ndeysaan, ndekete yoo daa yàgg. Mag buy def lu bon, bu kenn da ko doon jàng, da koo tari. Mag moo seen muy def lu bon, ba mu ko xamee yàgg na, da koy tari rek, yaa ko xamatul. Mag du jàng lu bon, da koy tari. Waaw, nan baax. Lii nu nekk mooy juddu, jàngi, xëy liggéey, wàcc, dem sa wetu jëkkër baa dem ci sa wetu jabar, nekk ci lu leer. Dégg nga, loolu mooy di dund. Geneen dund gu la waay di woo naan la fii la dund gi ne day fen, boo ko toppee tuuti alku nga. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, da nga ne woon kii, waaye def nga tey une heure de temps nga yi nga jël nga temps bi yëpp.
Maa ngi jégalu de.
Moom ah son yi boobu de la may.
Tey maa toog gunge son bu ci temam bi sax. Waaw, li ma ci yenu ne mënu maa daw bàyyi la fi.
Waaw, continuer action bi, jarul dem commercial, demal demal son
Ñu jox Victime bi rek 7 minutes ci 6 minutes ci des.
jeexal ko commercial.